Ab soxna laajte mu ne bëggoon na nga wax xamal ko waru garub soxna ci biir sëy, waaye baaxoon nañ lool di wax waru garub soxna ci biir sëy, waaye néew na ñuy waxtaanee waru garu góor ñi sëriñ si ci biir sëy. Cag jaamu Yàlla kat ñaar duñ ko sàq seqee, du amee waru garu ku góor ñàkkut waru garu jigéen. Ñu waxtaan ci.
Warugaru góor booy seet ne moo gën a metti warugaru jigéen, parce que jigéen liñ ko sant gannaaw farata yi te mooy julli juróom, weeru koor, asaka, aj Makka bu ko mënee, obéissance, maanaam mu topp ndigalal borom këram, jeex na. Góor waxuma dund, waxuma dëkkuwaay, waxuma càngaay, nga xam ne loolu lu ci manqué te nga mën ko, bu la ko toppee bala ngay jéggi siraat da nga ko fay. Te loolu dafa am moom it ay charte, ndax bu dee dëkkuwaay dañuy seet yow, daañu seet moom ay nawleem ci dëkk boobu nañuy dëkkee, ndax sa kàttan àgg na ca, bu ca àggee war na la. Dund dañuy seet ay nawleem ci réew moomu li ñuy lekk ak nañuy lekke, bu ca sa kàttan àggee, boo ko deful am nga lu ñu lay topp. Koddaayam noonu. Gannaaw bu yooyu wéyee, protection, maanaam nga aar ko, kaaraange ji ci war, na nga ko jàngal itam. Bu fekkee ne xamul ay farataam ci lislaam, war na la yow nga jàngal ko ko. Boo xamee ne jàngaloo ko ko wala sa bopp xamuloo ko, waruloo koo tere mu jàngi ko ci koo xam ne ku ñu wóolu la ne leneen du ci am. Dégg nga, bu loolu weesoo itam, ni nga xamee ne ay wajuram, maanaam teraanga yi nga xam ne yoon nangu na ko te mu warloo ko digganteem ak ñoom, yaa ko ko war a warlul. Ñu dem ba jamono soppiku boo xam ne jigéen ñi dañuy liggéey, ñu ne ñoo góor ñeeyam. Góor gi amul droit tere jigéen ji génn, ndax day génn, bu génnee war na génn, bu ne ko lu tax nga génn, mu ne ko lu tax nga génn, nooyam. Booba bouleversement am na, waaye ba tey l'islam moom mu ngi fi, lam waxoon la wax, lam bëggoon la bëgg, lam bañoon la bañ ba léegi. Góor gi ci sharia bu saagaa ndey jigéen ji, yoon tas na sëy bi. Kon honneur bi ma waxoon da nga ko war a teral. Boo ko saagaa ci njëmbeer, wala nga dóor ko dóor yu yoon santaanewul, wala yenn fi ñàkki teggi ni, yoon dana dal ci sa kaw. Yoon dana dal ci sa kaw ndax ñaawalu dund la. War na ci ba tey itam ngërëm, yërmande, nga seet ne nit ki jóge na kër ndeyam ak kër baayam bàyyi leen, te yow jóge woo fenn ngir moom, te moom jóge na fee bàyyi ñam fa amoon dikk ngir yow. Kon te yow jóge woo fenn ngir moom ñëw fekk si ko. Nga bàyyi xel ci kon ne am na yu mu warloo, yu mu aajowoo, te yooyu yëpp bu fekkente ne góor gi mi ngi koy sàmm, ni muy protéger doom ji lay protéger soxna si ci alalam, ci honneur am, ci nooflaayam, maanaam la ko war bu mu ko teg loo xam ne yoon tegu ko ko waru ko ci coono, wala ci di ko sant ci santaane yoo xam ne yoon tegu ko ko te day tiis ci moom.